Daje baag moom bu amuloon musibaam. Sama baay béykat la woon, te ku am doom bu waree toll ci mën a béy, na nga ko yebal ca tool ya. Maag sama mag sa jile coon noo bokk ndey ak baay, maa topp ci moom. Dafa am bis sama baay di dem leen ca tool ya ngeen róoj, nu dem di róoj. Fa la nu Sëriñ Saaliw romb ak suba dugg ci watiiru fas. Man lu njóoru gone bi ma gisee sëriñ bi ci watiiru fas mu romb nu, ma gis watiir bi romb nu, ma sëpp sama bopp, ma daw topp watiir bi. Sëriñ bi daal di coché bi taxawal, mu taxaw, mu ni ma gees, ni ma ndongali kaay nuyoo. Fi ma toll ci ginnaaw watiir bi laa tàllal sama loxo ci ginnaawam, mu wuññeeku jox ma loxo, te maa ngi koy réccu barke Sëriñ Touba. Waaye xam nga ne waroon na maa dem ca kanamam sukk ci suuf tàllal ko samay loxo ca kaw. Booba xaw ma, ma tàllal ko sama loxo ca ginnaaw, mu wuññeeku jàkkaarloo man jox ma loxo. Mun ma ndongali noo tudd? Ma ne ko man Becco laa tudd. Mun ma noo sant? Ma ne ko Coon. Mun ma foo dëkk? Ma ne ko dëkk bee nga génne léegi ñu di ko taset. Mun ma kee ca tool ba kana? Ma ne ko sama ga noo bokk ndey ak baay. Mun ma nu mu tudd? Ma ne ko Gille Coon la tudd. Dinaa dellu si ci dëkk boobu nga wax di taset ngoon. Yaag sa mag jee na ngeen ma fekk kër sa baay Isma Diouf, nu liggéey ba ngoon, nu wàcc sangu sol suñu yére dem kër baay Isma Diouf. Danoo seen rek daal di yëkkati loxoom ni nañ leen may ñu jàll. Mag ñi daal di séparé wu, nu jaar ca ba agsi ci moom. Danoo ñëw rek ni rot rot laalal taxaw tàllal ko loxo, nuyoo ba noppi mu toog noonu ci suuf. Nu toog fekk maa ngi ko fekk muy waajal ataaya baraada ba jëkk a ñor, ba mu xellee cib kaas tollantewul beneen kaas, sama benn kaas ba la xelli. Mu daal di yëkkati kaas ba mu jëkk a xelli, ba mu ko yëkkatee maa ngi ku ne tàllal say loxo, mu naa nii loxoom te xal yëkkati kaas ba teg ci sama loxo, ñaareelu kaas ba mu yëkkati ko teg sama loxol mag. Door na nga geesu mag ñi, te booba ci 8 at la ñu war a toll.
Ginnaaw nag bu cheikh bi gisee ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu Mbàkke ba noppi, ñenn nag ci waa dëkk ba dañ doon xamal cheikh bi nag ak magam: gisuñu nag fenn nag fu ngeen jébbuloo nag ci Sëriñ Saalihu, kon nag yéen nag nekku leen nag ay murita. Loolu itam nag defoon na pëjj pëjj nag ci ron cheikh bi. Ay fan yu néew nag lañ ci teg, ñu déggaat Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu Mbàkke nag ci beneen dëkk bu ñuy wax nag kër Abdoulaye Jaw. Kër Abdoulaye Jaw googu nag lañ fekk nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu Mbàkke ci ay tool nag yuñ ko fa doon bayal, di ko xamal ne ba nga ñëwee daal ci dëkk boobu nag di Taset, bañ nuyu la fa, saa bu ñu waa Taset nag di laaj yéen ay murit ngeen waaw wala déet, ñu leen di xamal ne nag ay murit lañ. Ñoom nag dañuy wax ne gisuñu fenn nag fu ngeen jébbuloo. Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu Mbàkke nag di leen tontu ne ñooñu de juum nañ, man de keroog ba ngeen ma nuyoo nag laa leen boole woon nag ci sama ñooñ, waaye nag kaay yeñ def nag ni ko murit nag di baaxoo di def nag mooy jébbulu. Kër Abdoulaye Jaw googu nag lañ jébbuloo nag ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu Mbàkke, nekk nag am murit.
Nu dégg ni Serigne Saliou ñëw na kër Ablaye Diaw ci ay toolam yu ñu koy liggéeyal. Maag saa mag ja nu daal di dem fekk ko fa, ni ko ah nun kat Mbàkke dañ leen di nu murit lañu léegi. Ba nu ko waxee ñu dinu ree, waaye yéen ngeen daa murit ngeen te jébbaluwu leen. Mu ne ah booba de juum nañu, booba de fekk dama laq leen ci njaboot gi. Ñu ñooñe de booba dañoo xamul, waaye yéen de booba fekk dama laq leen ci njaboot gi. Mu ne waaye nag ñëw leen def ko ni nit ñiy defee, ndax buñ leen gisee xam ni yéen ñi ay murit ngeen. Ñu daal di sukk, moo nu waxal ci làmmiñu boppam: jébbal naa la sama bopp. Nee leen jébbal naa la sama bopp. Nu ni Serigne Saliou jébbal nañ la sunu bopp addina ak alaxira. Mu ñaanal lu tifli du nangu sunu njëbbal ko. Yi la demee Serigne Saliou sunu daje baag moom bu amuloon musibaam, ndax booba kat sunu baay danoon bu ngeen màggee dama leen di jàngal woy, ngeen di woy seen giir.